Procureur Ibrahima Ndoye, audio bi nag yaa tax ma koy teg. Man genre yi du ma ko def. Li tax ma koy def bokk na ci sunu leader mënul fu mu dem jàmm lay woote, plus de responsabilité lay woote ci côté bu ne, côté partem comme yeneen côté parti yi. Barki démb dégg nga ko Daara Jolof, Ousmane Sonko jàmm la woote, moom la dig sunu xalif généraux yi, moom la dig képp kuy kilifa ci dëkk bi. Donc nag bu ñu gisee genre yi nar a am, dañ lay alerter, du dëgg, pour nga teel cee jël say mesures. Su ma amoon sa numéro, dama lay envoyer audio bi, nga vérifier authenticité bi. Après nag li ci yoon wax nga def ko, parce que ñun bugguñu ay jàmm lañu bëgg, parce que xam nañ ni bureau de vote yi rek moo ñu mën a séparer. Ci loolu la ñu woo képp kuy sénégalais. Mais nag bu ñu gisee Ousmane Sonko di bëgg a dem Kaffrine, ay nit taxaw bëgg a saboter affaire yi. Audio bi jot naa ci semaine bële passé, dama doon xool meeting, dama doon xaar meeting bi confirmé le 16 bi, comme ça ma def ci vidéo, parce que aw ma seen numéro. Su ma amoon seen numéro, ma def vidéo bi, dama la koy envoyé directement. Déglu leen audio bi.
Camara, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Sant Yàlla bu baax. Boo xoolee sama région nag, moom la sa waay mooy Mafit xaw ma ci la war a ñëw, te le 16 août la war a ñëw région de Kaffrine. Mais man li ma concerne en tant que les grands électeurs bi ma jiite, incha Allahu rabbi, bu ma amee, bu ma toogee le ministre, incha Allah rabbi, man mën naa fexe ba loolu empêché wu saboté ko ci mbooloo mi du fa ñëw. Bu dee fit ëpp ma fit région bi, yaakaar naa ne ku fay taxaw, man mi fa njëkk a dugal coalition bi les grands électeurs depuis le 15 novembre, kenn gënu ma koo maîtriser, incha Allah rabbi. D'ailleurs damay def tous les quatre départements communication boo fa avec les grands électeurs. Moom bu paree, renseignement yi dinañ ko jox. Dama koy saboté, la ma fay ut du ko réussir ci kàttanu Borom bi. Man loolu laa gëm. Man lépp loo xamante ni ñëw na pour tasser le président de la République, yooyu mën naa fexe raison par raison moo féetewoo lu mel noonu. Man nekkuma ci ay politique WhatsApp, man politique terrain laa mën ci en tant que rassemblement les grands électeurs bi ma jiite, incha Allah. Jërëjëf.
Yéen a ko déggandoo. Kii nag ancien photographe la bu nekkoon Assemblée nationale. Xaw mi ngi fa ba léegi, mais ancien photographe la bu doon liggéey biir Assemblée nationale. Ki mu bëgg ñu jox ko audio bii pour mu déglu ko, kooku ministre la, ministre la ci parti Kiiraay. Yàlla mu ma tiim xam na loolu, muy ministre bu ma xam. Xam nga, soo ma woowee ma wax la ban ministre la bëgg ñu jox ko. Amaana sax yoonu ministre mën na ca bañ a nekk, du dëgg, mais ministre boobu daal la bëgg ñu jox ko pour mu recevoir ko, mu wax ko li mu nar pour sunu meeting Kaffrine. Lii nag rafetul. Yow mi nga xam ne yaa bëgg a def lii wala yéen ñu ko bëgg a def, maa ngi leen di woo ci plus de responsabilité. Ngeen xam ni ñun am nañ droit exprimer sunu opinion politique. Donc warul tax ngeen di chercher di ñu provoquer ci ay violence, xam nga, wala ay affrontement, ay trouble à l'ordre public volontaire. Mbooloo mu Pastef taxaw, ngeen ñëw ni da ngeen koy saboter. Yéen xam ngeen waa Pastef dëgg. Comme nag suñu leader daf ñu woo ci jàmm ak salaam, ñun ci loolu la ñu nekk. Ngalla am ngeen droit dem def ñun li ñuy def, jaay seen carte, massifier seen parti, nekk leen ci, ngeen bàyyi ñu. Ñun xuloowuñu, xeexuñu, bàyyi leen ñu. Xuloowuñu, xeexuñu, ngir Yàlla yonti, bàyyi leen ñu te Yàlla tax. Yéen bu ngeen di histoire, bu ngeen di xeex, bu ngeen am fit, ngeen dem li nga xamante ni moom lañ leen jox muy ay responsabilité pour ngeen fexe dund bi wàññeeku, ngeen fexe réew mi am jàmm. Yaa ngi dégg? Ci loolu lañ leen fal. Fal ñu leen pour ngeen di fekk waa Pastef di leen provoquer ba nar fi indi ay problème. Maa ngi leen di woon ci prise de responsabilité. Bàyyi leen ñu te Yàlla tax. Ñun xuloo wunu, xeexuñu. Ay waay, bàyyi leen ñu te Yàlla tax, bàyyi leen ñu. Ñun xuloo wunu, xeexuñu. Waaye lan ngeen bëgg léegi? Waaye da ngeen bëgg xuloo, ñu ne ñun xuloo wunu. Yéen ñi nga xamante ne yéenay préparé meeting bi, bu leen fàtte autorisation. Dem leen ngeen uti autorisation, dem leen ngeen uti autorisation, teel leen am seen autorisation. Fii ngeen gis ni Ousmane Sonko fi la jaar yëpp, xam ngeen ko, xam ngeen programme bi. Dem leen ngeen uti, ku ne na dem uti autorisation, ngeen téye. Ñun xuloowuñu, xeexuñu, parce que xam nañ li ñu mën a séparer ak yéen. Ngir Yàlla, bàyyi leen ñu liggéey suñu liggéey, def li ñu war a def, ku ne nekk ci fi nga war a ne. Xuloowuñu.
Sama gars yi, yéen a ko déggandoo quoi, yéen a ko déggandoo. Asalaamaaleykum sama gars yi.
Maa leen di jaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di bës like bi, mooy bouton bi def nii, dee leen ko bës sama gaay. Yéen a ko déggandoo nag, ku nekk xam na ne tey la 14, suba la 15, ginnaaw suba la 16. Léegi nag Sédhiou la xaw ma Bignona xaw ma sawaay moom taxaw na, nee na président bu fa ñëwee, président Ousmane Sonko, nee na moom pare na pour xaw ma ban ministre lay wax ne moom bu jotee ci message bi, bu ko jàppalee moom mën na empêcher loolu nga xam ne moom moo fa war a am, muy jaayum carte mi. Léegi na ngeen xam ne daal ki moom vocal bi, procureur su bëggee xam kan la dina ko xam. Waaw, procureur su bëggee xam ki vocal bi dina ko xam, bu ko ñoree laa la wax de. Léegi nag médecin après la mort la ñuy bañ. Ku nekk xam na lan mooy Pastef, ku nekk xam na ñan ñooy waa Pastef, ku nekk gis na ne Ousmane Sonko depuis temps yëpp yéen ko koy gis muy wax dal jàmm, dal jàmm, bu leen répondre ci ay provocation. Waaye gis nga nit mën na lay provoquer verbalement, di la def ay yëf, di am ay yëf yu muy jël di ko teg sa kaw, di la xas, di la tuumaal, yooyu yëpp. Mais nit loo baax baax baax, loo fair play, fair play, fair play, nit du ñëw di la attaquer physiquement nga taxaw di ko xool. Déedéet, mën na laa provoquer façon provocation bu nekk nag nga éviter ko, mais attaque physiquement képp ku la ko def da ngay réagir, xaw ma réagir, xaw ma réagir. En tout cas na ngeen xam ne le 16 lépp lu fa xew ñun def nañ suñuy alerte, message bi jàll na. Yaakaar naa ne ki nga xam ne moom moo taxaw pour lépp lu fay am tey tey ci lu baax, moom mu fas yéene ñëw ut ak gàngooram ànd ak ñoom ngir yàqu ko, ndaxte moom nee na loolu moom mbiram la yàq, maanaam créer ay coow, voilà, créer ay incident, indi ay jafe-jafe. Léegi nag comme yow sa message teel naa jàll, gars yi teel nañ ci jot, man maa ngi xool ba xam bu fekkente ne ni procureur teetu jël ay matuwaay ci yow mi nga xam ne yow yaa def audio bi, bu bis baa lépp lu fa xew ñu xam ne ah voilà, nit moom ku ko attaqué physiquement day fay, te ku nekk xam na ne Pastef ñàkk ñu fayda. Déedéet, lii yàgg nañ ko dund ci ay campagne. Waaw, gis nañ fi ku utoon ay jaaseem ak i nangamam, jox ko ay misilam, xaw ma ay nervi am, ñuy attaqué gars yi. Lan moo ci xew? Lan moo ci xew? Gars yi fii koo fi dóor day fayu, koo fi dóor day fay, dëkkub dóor fayoo ko tas. Léegi nag balaa dóor ak fayoonte di si tas, ministre de l'intérieur, message bii jot nga ci, ndaxte su ma fi waxoon lu waxu léegi ngeen ñëw convoqué ma soir, ngeen ñëw fekk ma fii ma toog jël si ma segam. Nag su ma fi waxoon ma siicu lu waxuwul ngeen yëg ko, kon lii tamit war ngeen kaa yëg, parce que nit ku taxaw di def ay menaces, di def di yónnee ab audio naan nañ ko fexe ba ministre sàngam jot si, xaw ma ministre ban lay wax. Léegi moom nee na dafa bëgg a yàq mbir yi nga xam ne moom moo war a am, njaayum carte mi mu fexe ba du am, xëpp ci amuñaak daal. Saa yow da nga xamante ne la koy jiiñ nag, mais doonoo ko de. Waaw, yow réewoo de, yow boo réewee dëgg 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 doo xaar benn waay koo xam ne ab ministre la ko la ci war a jàppale wala lii. Jëlal ses responsabilités nga dem def li nga bëgg a def, après loolu la ci fekk nga assumer ses responsabilités. Nii la ñuy def. Looy doyee ku la jàppale ci mbir yi? Soxlawoo kenn ku la jox ay matukaay wala ñu lay jox ay moyens. Yow xoolal, bu dee affaire bi ñor na la dëgg dëgg dëgg, làmbal sa poos nga dem uti li nga soxla nga ñëw. Mais yii mais yii réewande la wala yebaate la wala comme qu'est-ce que ça? Yow Sénégal réew mi ñu nekk nii, ku nekk am sañ-sañu doxalee ni nga bëgg a doxalee. Yéen bu leen dee da ngeen di politique, samp ngeen seeni parti xawma lan ak lan, doo leen dem ngeen jéem a waxataan ak askan bi comme ni ko Pastef di defee, di dem di jaay seeni carte, di waxtaan ak askan bi, di def seeni sensibilisation. Nii lañ ko defee woon ba yëkkati nguur gi jox leen, ngeen war ñu fañ jaaroon ba jox leen ko, mën nañ faa jaar ba téyelaat ko suñu bopp. Léegi nag yéen bu dee da ngeen a bëgg ngooy ci nguur gi ba 2000 xaw ma ñaata, da ngeen dem ngeen liggéey, boo leen paree ngeen dem ci askan bi ngeen wax ak ñoom, mais di provoquer nit ñi. Léegi bu dara amee ñu naan Pastef ay nitu fitna la ñoo, ay ñu commencé waat nañu xeex baak, te fekk ne yéen yéenay tooñ, fekk ne yéen yéenay provoqué, fekk ne yéen yéenay yee fitna bi. Boo leen paree roccee ko tam toog ne leen mel ne doo leen ci dara.
Pastef mësul ñëw di tooñ façon tooñ bii nii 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 nii, di provoquer ay nit, di créer ay incident, fekk ay nit yuy organiser seen ndaje nga ñëw ne da nga koy yàq. Lii Pastef mosu koo xam. Pastef xamul lii te du def lii. Lii dañ ko koy def muy fayu. Waaw, te dëkkub dóor nag fayoo ko tasa. Waaw, sa waay nag, yow moomu di wax wax jooju noonu, bu fekkee gars yi jëluñu si yow ay responsabilité avant ngay egg ci loolu nga bëgg a def, bis boo ko defee loolu la ci fekk, xamal ne mooy loolu. Waaw, loolu la ci fekk rek yaa ko teg sa bopp, tooñ baaxul, voilà.
Man daal leen rek a ma jaaxal. Depuis bañ déparé ba léegi, lépp lu ñu décidé, loo décidé teg ci veto, dañ la ciy fekk. Yow yaa ñu wax Kaolack ni bu kenn wujji, nañu dëgër, bu kenn dem, dinañ ñu woo pour séparer ñu, mais kuñ ci woo bul dem, yaa ñu ko wax. Ministre woo nañu ñaari yoon, yaa ni bul wujji. Grand, man li ma mënta comprendre mooy na la Jomaay woo yow rek, na la ni man Alassane yow rek laa soxla. Li ma mënta accepter mooy yow nga nangu sa conscience wujji ko yow rek.
Ci Jomaay laa jëm. Loolu kay lu leer la.
Gis ngeen Cheikh Bara Ndiaye, gone ak maga ci yem, ku ko yeb da ngaa fekk muy nelaw. Ñii nii waa transport la, ki nga xam ne moom mooy Alassane Ndoye la xaw ma. Xam ngeen ne Alassane Ndoye la tudd gars yi. Man nag damay tib si de. Alassane daal moom mi nga xam ne moom moo jiite woon transporteur yi jamono yële ci passé ci ginnaaw, gis ngeen leen fii ñu dem organiser seeni manifestation yoo xam ne voilà, ba léegi nii xamoo lan mooy sabab bi quoi. Léegi nag bii nii nii, wax dëgg Yàlla, yéen transporteurs yi da ngeen waroon a jug nag, ngeen war a jug ngeen marche. Bii moo jar ngeen jóg, ngeen taxaw, ngeen jàkkaarloog Alassane Ndoye mii, ngeen ne ko li ngeen ne ko dañoo bëgg nga arrêté. Parce que démb gis naa ne dajaloo nañ, mooy paayi la, mooy ancien gloire quoi, ñi nga xam ne transport, maanaam transporteur nañ ba bàyyi, maanaam ay ancien chauffeur lañ, ñoom ñoo doon def seen conférence de presse noonu di wax ne Alassane Ndoye dem gii nga xam ne moom la dem ci Masiicu daal, moom la engagé quoi. Léegi nag comme yéen àndoo leen moom si li muy def nii, da ngeen koy daal di da ngeen koy seppi, seppi leen ko ci seen biir, wala ngeen jële ko ci poste bi nga xam ne fa la nekk, ndax lii du constitution, du lenn, mën ngeen ko faa jële. Organiser waat leen seen ay élection, ngeen jële ko fa, organiser leen élection anticipée, ngeen jële ko fa, teg fa keneen, parce que kii mbubboo na leen ba nekk fi député. Waaw, kii mbubboo na leen ba nekk fi député, tey ñëwaat na, jàpp na ne fa ma siicu falat mbir ma tooyee, mu bëgg a làngoo wala boobu mu bëgg a mbubboo seenu tur dem làqatu ji foofu. Boo leen amee ay jafe-jafe dootu ci wax, boo leen di marché dootul génn, boo leen amee lu leen naqar dootu ci génn di wax. Utiliser leen seen xel yi nag. Léegi nag paa yi génn nañ réagir, yéen ndaw ñi yéen a si des, yéen ndaw yi chauffeur yi, génn leen ngeen wax kii mu démissionné, soit yéen ngeen jële ko poste ba nga xam ne fa la nekk, ngeen teg fa keneen. Transporteurs yi nag, man wax dëgg Yàlla, man fi mu toll nii am naa ak jaaxle ci yéen, yéen ñi nga xam ne yéenay liggéey ci wàllum dawalum oto ak yooyu noonu. Yéen amoo leen njiit bu baax, amoo leen kii bu baax, ministre bu baax, te ñaari yëpp yéen ngi koy boole. Seenu ministre talu leen, moom mu ngi wër di màcc ay tuñ. Seen président wu xawma chauffeur si na leer nag, man Alassane Ndoye laa waxal, balaa ma fee kenn wax loolu ma waxul. Seen président wu kii chauffeur si talu leen. Léegi ñoom ñaar ñi ñëpp taluñu leen, mën naa ne sax ka ca kaw talu leen di fi mu toll nii, yéen ñi leen jiite ñëpp kenn talu leen ci. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, seen pat pataaral ji war ngeen cee génn quoi. Génn leen ci seen pat pataaral ji, yéen meloo leen woon nii. Lii nag damaa xamul da leen arrangé, xaw ma nu mu fa demee noonu. Yéen transport baa ngi nii doxul, ñu ngi yokk gasoil bi, ñu ngi tali yi baaxuñu, accident yaa ngi bari, lii yëpp a ngi xew, ñi jiite transport bi kenn waxu ci. Alassane Ndoye dem na ca Masicu, ministre ba talu leen, bañ na ko ba du wax seeni wax. Moom sax mu ngi wax ay waxu gàmmu gi, bu li xewee dinañ ne Abdoulaat, Abdoulaat, Yàlla bu dara xew ak sa làmmiñ boobu. Moom talu leen moom tamit. Voilà, moom mu ngi wër di lijjanti boppam. Xam naa ne gàmmu gi bu ñëwaatee dina dem ci gars yi que ñëw Aziz Ndiaye ak yooyu, dem fa macc tuñ, waaw, rocc tuñ yi, ñëw taxaw naan si lekk yàpp dem ñibbi.
Voilà, comme nag yéen lii la leen Yàlla jagleel, da ngeen di génn. Yéen paa yi génn nañ, yéen tamit, yéen ndaw ñi génn leen, ngeen def conférence de presse, ngeen ne sewaay waa ji dañ ko fay war a jële. Wala yéen Alassane Ndoye mi nekk gi mu fi nekk nii di leen mbubboo ba noppi doxul ci seeni soxla, daf leen a neex. Man de chauffeur si ma jot a déggool, ma dégganteeg ñoom ci mbir mii, kontaan nuñu ci lii di xew. Léegi nag mënoo leen ci kontaan ba pare ngeen toog fi ngeen toog rek nag bëgg ñu gàddul leen xeex bi. Da ngeen di génn, ngeen def conférence de presse, ngeen wax Alassane Ndoye mii mu démissionné, ngeen organiser ay élection anticipée, ngeen teg fa keneen. Voilà, te boo leen fay teg nag, teg leen fa koo xamante ne nii mooy loolu quoi. Mais genre yii nii nga xam ne ci seen kaw la ñuy toog di dund ci seen kaw, voilà, fi mu toll nii xamatuñ dara lu xew ci transport bi, wala buñ ko xamee tamit seen yoon nekkatu ci parce que seeni mbir mu ngi maase. Léegi ngeen bëgg leen a bàyyi ci kaw foofu. Alassane Ndoye doo démissionné. Yow kay dem nga si Masiicu, demal ci Masiicu nga bàyyi transport bi ñu ut keneen ku leen jiite. Nga bëgg mbubboo seen tur bi nii di wër di kii.
Yow.
Wala ngay wokk bopp bi ndànk ndànk. Waaw. Di wokk bopp bi ndànk ndànk, di wokk bopp bi ndànk ndànk. Di ko raayal bopp bi ndànk ndànk ba mu xaw a sàcc di yeewu ndànk ndànk. Noonu ngay def jóg ak moom ba mu yeewu. Waaye yow ñi caay jógal.
Boo ci duggut woon rek ba ruus ni nga maandoo woon sama waxtaan wi.
Ah, xanaa maandu si.
Déedéet, nga ne ko lan?
Bàyyi ma, yaa may gaañ.
Bii mu wax mu amul moom. Ni ay jógal.
Am na de.
Am na.
Ah, moo yow néeg yi dafa nekk lépp dañ ko waxut, waaye lu gën a garaaw loolu fa moo yow.
Mu dóoraat de.
Ne la wattu wattaaral di nelaw rek. Di nelaw rek. Xam nga ndaw si ndaw, xam nga sëy waxin da ci am solo, li sooy bu di li Assane di wax. Naa ndaw si dañ ko may borom kër te xamul waxin. Topp yi ñibbi rek muy xool jëkkër ji naan ko dëgg la ak nopp yi. Te jëkkër ji Moodu nopp la tudd, day bañ ko tudd noppam yi. Xam nga léeg-léeg nga am turu xale wooy bañ ku ko wax Moodu nopp ci pénc mi mu song la. Jabar ji moom xamul waxin. Topp yi ñibbi rek mu xool jëkkër ji naan ko dëgg la ak nopp yi.
Waruñu ko raw de.
Ah?
Waruñu ko raw de.
Moom mu ne ko wàcc naa la.
Daa xamul waxin.
Waaw, mu départ naan ko bàjjanoo xaar ma wàccati nañ ma.
Waaw.
Xamul waxin. Moom fu mu demee wàcc ko parce que Loolu dafa am
xamul waxin. Macha Allah. Kon mi ngi noonu Assane, loolu ay dab dabaatal la yoo xam daa amoon ci biir wax ji, ndax xam nga kii toog di seetaan.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale, waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqalikook néew kàttan ca sansa. Fas gi nag ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu wu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu wu ko takkee nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mën ngaa joteeg moom te daray maam daray na néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax mën la biirun baaroon sa xit mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la. Te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci ndono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawat tawatu néew kàttan. Sëñ bi faboog fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoog néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg. Waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg, moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.